Parce que ñoom dama leen, maanaam dama leen di bàyyi xel bu baax, parce que ñoom, xam nga foo fekk populiste dafay toujours lu muy dugg da ciy dugal manipulation pour jéem a jaxase xelu nit ñi, brouiller piste yi, fekk maanaam mel na ñu nar a def, maanaam ñu bëgg a def lii, ñu wane ne li la ñuy def, fekk leneen la ñu nar.
Merci beaucoup.
Waaw, léegi loolu yëpp nag da ngeen koy bàyyi xel, surtout ngeen xool personnage yi nga xam ne ñoom ñoo affiché wu. Lan moo tax ñu affiché wu et pourquoi ils ont porté le choix sur ces personnages là.
Mais ñooñu lañu am.
Waaw, d'accord, léegi.
Ñooñu lañu am di.
Waaw, léegi bàyyi leen xel ci loolu rek, ngeen bàyyi xel aussi li nekk derrière. Leneen li mooy, moo man nag loolu sama xalaatu personnel la, te toujours day ñëw sama xel. Mais man dama jàpp ne opposition bi dañu war a boycotter RTS. Waaw. Li leen fay invité ñuy dem, amalu leen njariñ, ñoom RTS la amal njariñ. Waaw, ma yem foofu kon ba suba incha Allah.
D'accord.
Mais grand bi léegi analyste la de.
Ah, c'est vrai.
Stratège la.
Man li ma nii sax dama koo dégg.
Ah.
Ah, li ma nii dégg naa ko, wax na.
Non mais.
Ñoom la arrangé mais.
Waaw, faire valoir la. Eh, faire valoir la.
Faire C'est que de faire valoir.
Waaw.
Bu ànd ak xool ba la preuve.
Oui.
Keroog gis naa Zahra Iyane Thiam dem fa. Pape Alé Niang saa jël bind ci kii moom. Oui, la RTS, la télé du grand moment, la télé Diversifiée, tagg boppam.
Waaw, gis nga.
Taw suñu yaram rakk sa tàggatoo ak sa ndawtal ci xew bi.
Bon, xanaa
Cof rek.
Kii Mohamed Seck nag daa dugalaale coup. Xam nga yéen a ngi naan li mu wax xam na ko, mais daa dugal coup parce que l'opposition bi dem RTS, RTS la arrangé.
Dëgg la, loolu mooy.
Moom mooy dëgg.
Mais nag, mais tamit nag dama lay fàttali nag Fall, ne bu ñu wax ne dëgg, Sénégal amagul opposition bu taxaw de.
Ah, mi ngi noonu de.
Ah non, loolu tamit.
Non, amagu fi.
Non, gis nga, xam nga affaire yi moom damay wax tout le temps, loolu tam beneen débat la, xëy na suba ñu ñëw ci.
Ñu dem ci, mais amagu fi.
Sénégal moom amaguñu opposition Bu taxaw.
bu taxaw.
Bu taxaw carrément.
Moo tax ba fii may waxee.
Et c'est vrai aussi.
Jeeg bi toog mooy chef de l'opposition.
Waaw, loolu moom am
Ba léegi
Ba fii may waxee nii nii nii.
Ba léegi dara weddee.
Tey la xaw ma tey la ñaata ci weer bi? 22.
28, ñett, 23.
23. Mais nag.
Ba fii may waxee.
Mais nag
ñi ñu cukki cukki ñii ñëpp taxawul.
Mais nag barki dem Barthélémy Dias jox na la rendez-vous de ci coalition bu war a taxaw.
Waaw, mais xam nga li ma wax, gis muy Bart ak di Bougane di Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp kenn su ñoom seen taxaw seen tànk dëgëragul.
Taxaw gu waaw, ndax gis naa Gis naa loolu.
Lu leer laa la wax. Man kay bu fi wóor Bu taxaw bi wóor bii la.
Jéeg bi.
Ndax mbir boo ci nekkee da nga ciy nekk quotidiennement, du yëfi du ay effet d'annonce, du ay toog moment xew nga ne xaaral ma toog jël micro wax.
Moo tax Rëbës ngay dem.
Ah voilà.
Doo dem camp pénal de yow.
Waaw, man kay Rëbës sax laa bëgg a dem foofu, dem fekk ci sama mag la Diop alaaji àggale.
Gis nga l'opposition bi fi nekk, li leen gën a jafe bokk na ci seen booloo. Booloo ñekk benn lu leen jafe la.
Mais moo tax duñ dem.
Moo tax mu jafe, moo tax pour nga gis l'opposition bu taxaw.
Ba xam nga ñoom usu moo tax suba fa ñu gis nga usu foofu la leen dóoree, parce que usu moom daa góorgóorlu ba radical jotee nappe na ba radical ba mu dem 2021 mu soxla wallu, mu dem fukki def porte à porte.
Ànd ak ñoom.
Xëcc la ñoom ñëpp, ànd ak ñoom, jiital leen politicien affaire yëf yi ba pare usu nag nekkoon na ci tànk ak tànk li bëggaan commencé woon.
Bu xeex jotee ma leen dem na xeex, maa ngi ñëw.
Damay xeex, maa ngi ñëw.
Kaay day woote xeex, bu gaa yi génne man dem leen.
Boo geer ba geer ñëw nga daw kanilaay.
Gis nga dem RTS ku R bu l'opposition yi dem RTS. Man xam naa ni RTS la arrangé, mais Baax na buñ ko bàyyi.
Dëgg la. Ndax lan?
Nañ fexe fàtt fépp.
Waaw, ñi fa dem damaa gisugul kenn ku dëgër ko fa dem.
Waaw, mais lu mu gàtt gàtt Mais lu mu gàtt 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 bu ñu fa demee mun lu mu gudd ak lu mu gàtt bu ñu fa demee, l'essentiel que mooy message yi ñuy jàllale du arrangé Ousmane.
Ñi ma gis espèce yi ma dem, ñu dem gis ñu dem foofu. Mais ñoom xam nga ne ñoom, non, ñoom ñi ma gis opposition soi-disant bu sedd, Zahra Iyane Thiam tojul fenn. Ñoom bu ñu bëgg a jël opposition kënzël dëgg dëgg dëgg, mais nañ jël Thierno Alassane Sall.
Waaw, ñoom dañuy tànn.
Waaw, moom laa la wax.
Xam nga ñoom dañuy tànn.
Dofuñu di.
Waaw, ñoom dañuy tànn.
Xoolal, nañ jël Thierno Alassane Sall, nañ jël Bougane Gueye Dany, nañ jël Bart, nañ jël Thierno Bocoum, nañ jël kii ak tudd kii sama xuloowaale bi kii Mbow, Nañ jël
Nañ jël Nañ jël Thierno Bocoum. Nañ jël Pape Abdoul Mbow, voilà. Jëloon nañ ko fa mu wax fa mu.
Non, boobu jëluñu ko de, boobu dañ ko romb. Boobu rombaas la woon, mu sànni leen
Te biir rom ba romb ba jàllee jël nañ ko.
Non.
Jël nañ ko fi dimanche, waaw.
En tout cas ñooñu.
Ba romb ba jàllee mi ngi jël na ko dimanche ci rajo bi.
Te dégg nga, te Pape Alé dégg na lu ne. Te doo def gis depuis boobu soi-disant opposition coton lay jël, opposition fondé lay jël, Opposition laax.
Madame.
Ngalax.
Opposition ngalax.
Yeewu na, yeewu na.
Yeewu naa.
Yeewu na. Am na yeewu na, yeewu na.
Opposition ruy.
Opposition ruy bu dog la ñuy jël. Opposition turu opposition, xam nga ne Zahra mais ñoo taxaw naan vraiment je vous félicite, je vous félicite Pape Alé googal la.
Xool leen, xool leen niñ changé rek.
Kan la? Ma xool, Ma xool.
Xoolal Diomaye ci ginnaaw. Xoolal Birame Souleye, benn vidéo manifestation bu ñu doon def fii.
Oh wallaay.
Sànq naa benn morom El Malick léegi léegi Waaye
Te li yàggul noonu ah.
Mais xoolal, xoolal ndeysaan Diomaye ak ay Birame Souleye.
2021 ah, lii la ah.
Non.
Ay xool Diomaye boobu Mais boobu Diomaye amoon sikkim yow.
2023.
2023 bi.
Waaye boobu Diomaye amoon sikkim.
Waaw, xoolal bii bu gën a garaaw.
Xool Birame Souleye gàttaay bi, xool Birame Souleye.
Bii xoolal Birame Souleye moo doon wax de kii, non, Diomaye moo doon wax. Ah, journaliste bi di ko interroger. Toog ba si yàgg Birame Souleye ñëw.
Xool
Mu dagg Diomaye.
Xool Birame Souleye.
Wax ak Birame Souleye.
Mi ngi nii.
Ba pare boobu ba suñu waa ji moom taxaw rek di xaar de. Mu pare dina ko waa continuer.
Vidéo boobu la.
Nee na yónnee ma lii suba, yónnee ma ko.
Grand boobu Kii bi.
Taxaw ci. Nee na yónnee ma ko.
Sabadoor bi.
Sabadoor moo la xoolal ba pare ba pare. Mais Mais yéen seetlu ngeen yéen lexu El Malick Ndiaye yi ak
Bula bi.
Ndeysaan, lii dafa garaaw.
Ak waa ji doon xuloog Badara Gadiaga moom.
Gars yi teel nañ suur de.
Mais gars yi suur nañu de, 16 mois gars yi ne fàcc.
Te grand Xoolal, bàyyil xel benn affaire.
Nekk ay obèse.
Pape Alé Niang dafa bind mu ne ministres yi, yenn ministres yi ci gouvernement bi dañ leen di invité RTS. Ñenn ñi au dernier moment dañuy joxe ngànt ni mënuñu ñëw.
Waaw, dañu mun dara.
Donc waaw.
Mais xam nga bu ñu demee lan la ñuy défendre?
Ah,
Mooy li ma la wax, bu ñu demee lan la ñuy wax? Xam nga loolu Pape Alé Niang wax ko, mas naa dégg Sen TV wax ko. Ne dañuy éviter ministre yi ba dernière minute ñu joxe ngant.
Non, duñu ñëw.
Duñ ñëw, mais xoolal Lan lañ lay wax bu ñu ñëwee?
Xoolal seen directeur. Seen ministre ak seen directeur yi kenn mu leen am si plateau.
Waaw.
Waaw, léegi nag Modou, il faut pas que opposition bi tam dem di leen may nag wa élément ñuy def promotion seen ay émission aussi. ñoom tam foog ñu comprendre loolu.
Non, mais Xam nga opposition bi sax mën nañoo bañ a dem RTS, yam ci télé privé yi, mais dem gi RTS tim mooy fekk leen fépp rek wax fépp waxe fépp. Fekk leen fépp rek waxe fépp.
Fekk nañ fépp waxee fépp, man la laa gëm.
Fekk leen fépp rek waxe fépp. Kii homme politique moom warul naan télé bi laay dem ak bee laa dul dem. Bul wut lu la arrangé, yow fexeel ba fu ñaar nit di seetaan sax dem fa wax.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg.
Loolu mooy dëgg.
Waaw.
Donte ñaar nit da koy seetaan sax, dem fa wax. Bu yàggee nga convaincre ñaar Mu jeex.
Mu daal di fin.
Mais bul naan fii laay waxee, fii laay waxee, waxil fépp. Fu ñu ibbi rek wax fa.
Opposition daal ba pare ñemeel terrain.
Yow fu ñu la tàllal micro waxal. Waaw, ba pare nga ñeme terrain bi.
Da ngay ñeme terrain, mais opposition climatiseur.
Opposition bi.
Ñeme lacrymogène.
Ñeme la, da ngay ñeme lacrymogène.
Xoolal, gis nga opposition bi, Aïssatou.
Waaw.
Mën nañoo opposé te duñu dund lu metti.
Yow vaar usu yi rek.
Xam nga lu tax?
Kese usu rek neex naa opposé.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Peuple bi, li leen usu digoon te defu ko mooy opposé.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga opposition bi li ñu war a opposé.
Wuy El Malick mi, est-ce que gis nga El Malick nu mu El Malick mi tey moo def régime.
Président assemblée nationale.
Président assemblée maa xalaat fonds politique yaa ak yooyu amul. Ah, xoolal El Malick yow nu lex yi toll.
Mais nag El Malick jekk na ci nekk président de, gis naa Soya di ko wax, mais wax na dëgg de.
Kuy soya?
Ah, ndax la Moom ndax
Soya Diagne. Non, gisoo photo mi, c'est-à-dire ni muy.
Ba pare ba pare ba pare ba pare
il est Et puis dafa mel ni xelam dafa nekk ci.
Waaw, ci yëf ya.
Ah.
Ba pare tey jii maa ngi gis, xool tey jii recevoir na kii vietnamien xaw ma lan ak lan.
Président assemblée yaa gën a jege buntu gi de.
El mi dafa ay yëfam Nee naa el daal mi ngi ci el mat mu tooy mi ngi ci ay yëfam.
Waaye yéen Yéen borom réew mi téem réewam Diomaye mi nga dégg discours am barki démb.
Modou daaneelal.
Waaw.
Nga gis Diomaye bu bees tàq di tudd ay élec ñeneen.
Ah, mais el mat mu tooy itam di ku jara sóora kii mi ngi ci ay yëfam de.
Dama ni Borom réew mi téenam réewam.
Mais borom réew mi dañoo lettugul fireegul.
Profil am, ça me dit rien.
Téenam réew ah.
Profil am, ça me dit rien, waaw.
El Malick. Borom réew mi téenam réewam kafatu ci réewatu ci.
Yaa ma seg nee na.
C'est vrai hein, barke borom Touba.
Bu la déggee mere la.
Mere na la.
Mais man xaw ma ko sax, je ne le connais même pas. Musuma ko gis.
Kii de Gars yi ma xam la pour moom.
Ah.
Nga buntu saal boobu gars yi di defee kii bi.
El mat
Bi gars yi di defee prestation de serment.
Waaw.
Moom pour moom mu ngi si buntu bi.
Bu la déggee da lay mere yow.
Grand, man dama toog ak Macky Sall, waxtaan ak moom, man kenn impressionné
Non, mais gisoo ko.
Déggoo lu ma la wax.
Et puis il a développé sa Il est devenu
Déggoo lu ma la wax, fu mu ne nii. Moom loolu lay dund.
Et puis dafa yor.
Xoolal.
Parce que loolu la gëm.
Xoolal.
Ay yëf de.
Loolu lay dund te xoolal.
Dafa yor cabinet de.
El Malick, il vit dans la peau d'un futur président de la République.
Bah oui, c'est clair.
Ah waaw, acca.
Xoolal ba si cabinet Ba si xoolal ba si xoolal ba si doxalinam.
Bu ko neexee ah.
Te xoolal bu baax El Mat, xoolal ma.
Et puis
El Malick, xool ko bu baax. Léegi dafa commencé di defar boppam, amul noonu.
Et puis dinaa la wax benn, voilà, loolu laa la bëggoon wax, grand.
Amul noonu.
Dinaa la wax benn affaire, Doudou.
Mi ngi gérer communication de.
Dinaa la wax benn affaire de. Kenn gënu ko biir Pastef. Guddiñ toll, kenn gënu ko cee yeewu ci politique.
Waaw, dëgg la, loolu non, loolu ça.
Wala fexe na ba.
Dafa ñor.
Bari na ñuy toog ci plateau yi doon ko ba nguur gi doog a ñëw, ñu commencé woon xajamal. Tuddee seen bopp ay chroniqueur, commencé mel ni kuy dal ci kaw nguur gi.
Léegi.
Bi ñu gisanteeg El Malick ak tey.
Noppi nañ.
Déedéet, dañoo taxaw, noppi wuñ de, dañoo toogoot lañ doon wax. Ñu fàtte ko, teg ko ne lu ñuy def ñu ne lii moo gën. Lu nguur gi def ñu ne moo gën. Loolu nag politicien dëgg moo ko mën.
El Malick.
Bi mu gisanteeg ñoom ak tey, nga xam ne photo yooyu génn rek, ñu teg ci 2 jours ñooñu toogaat ci plateau yi. Booba ba tey gonga la ñuy wax.
Ii,
Man nag may waxal yàlla bu ñu ma mere.
El Malick, dinaa la xamal benn affaire.
Mu ngi jël
El Malick amul problème mu comme, xoolal, El Malick amul problème comme ñeneen ñi. Tey recevoir Modou Fall, déglu ko, waxtaan ak moom.
Politicien la.
Non, def ko muy dara.
Def ko muy dara.
Muy dara.
Dara, politicien la.
Dafa wuteeg ñee.
Mais nag moom loolu yàgg na si dëgg.
Politicien la.
Ñoom Moom bañ nekkee ci digg ñànkatan ba.
Waaw, moom.
Ñuy saaga xalifa généraux yi.
Daa taxawoon.
Moom day xëy suba dem Dem si.
Dem ziyaare ji.
Waaw.
Politicien la laa la wax, xoolal Pastef ba mu daj, kenn ku ko ci dàq politique amul.
Moo tax Ousmane Sonko buy wax naan bu yaakaaree ne, c'est-à-dire il fait de Diomaye son concurrent.
Waaw.
Ah mais ba pare fàtte na El Malick
Ah.
Malick.
doole bi mu am ak li nekk ci wetam.
El du ay caaxaan de, el
Te xale la.
Te El moo gën a populiste.
Te waaw, te gis nga commencé naa def ay tournée. Gis nga ko en France.
Ngay wut dara.
Mu ngi Waaw, bi mu demee jàkkaarloo Macron.
Ak Italie.
Mais c'est parce qu'il a les moyens de le faire aussi. Il a les moyens
Na Italie.
Ba pare il est très jeune.
Mu dangereux.
Moo di fermel ba suba. Ba subaa ñu àgg.
Aywa, kon Kon ñu jox dig daje ñu ci plateforme bi yëpp, ba suba ak jàmm, incha Allah.
incha Allah. Suba. Tey yàqal ngeen ma sama kii, maa ngi bëggoon yem vraiment.
Tey laa jox añ, ah.
Non, tey fa tey maa añ ba suur man kay fi mu toll nii.
Ah Mais Fall sekkatuma ak mooy affaire añ ak yooyu de.
Xam naa sama Xam naa sama
Ah.
Oui, sekkatuma Ok Fall.
Tuudu. Ba réer feeñ ci resto xeweeg tey.
Waaw.
Laajatuma fenn añ di sonne.
Très bien.
Jërëjëf mbokk yi ñoo fi jaaroon.
Moom noonu eh boy eh eh.
Eh, génneel photo bi looy ñaan.
Lii waay.
Waaw kay.
Eh boy, looy soxor yow.
Normalement lii sax nga war a affiché.
Ndawaay bi.
Ah non, fii nga war a kii tëjee émission bi.
Fall nag war na yëkkati.
Émission bi fii la war a tëj.
Waaw, fii nga war a tëjee
émission bi. Xool ma nii.
Nga dem waay di tourner affaire bi. Waaw.
Mbokk yi ñoo fi jaaroon.
Xanaa chef régie nekku fa.
Ñëw di laaj añ ñu may weer.
Public Matin suba incha Allah. Abdou Aziz feggoog Ndak Samb di dalal suñu doyen la seen ne tonton Amdou Moustapha Gueye. Keneen ki kan la?
Waa, kii mooy Fodé Mbow, mooy chroniqueur la moom.
Fodé Mbow Chroniqueur bi, waaw.
Chroniqueur, waaw. Ah, bu leen fàtte na émission bu mag bi nag. Bougar Diouf.
Ay Bougar mi.
Notre ami, notre frère, yàlla bu ko ca dugg.
Suba na ngeen teel a ñëw.
Teel leen ñëw.
19h la ñuy commencé.
19h pile la ñuy commencé.
Parce que moins 5.
Moins dañuy jóg May Bougar, ndax Bougar fi mu ne nii wax dëgg yàlla bu ñu cat dugg, ay waay dimbali leen ma.
Da ngeen di jóg nag may Bougar.
Moom sax naa photo ak Bougar bu ñëwee sax.
Non, Bougar bi ñëpp photo ak moom. Dimbali leen ñu rek na ma ñëw maman may mën a seet, ñaanal leen ma cat bay fi ñu toll waa Pastef ñi ngi song kee ba nga jóg naa day porter plainte kee ñi ngi karkaree.
Sa xel daal Bougar mi ma gis dina ñëw. Bougar dégg naa moo gën a dëgër bopp ci réew mi.
Dimbali ay man, dimbali leen Bougar mii, ay man cat bi yàlla ba ma dugg sama émission bi waa Pastel. Pastel ngi ñamaa ñëw.
Parce que nag Parce que nag deful lu aay de.
Deful dara.
Te li muy def nii.
Ah, ñun la ko defaral.
Naqariwul Jomaay.
Defe nga ko.
Faal Faal yemal.
Président de la République nga di ko défendre Mais loolu rek mooy.
Pause ba suba. Faal Faal pause ba suba.
Bàyyi.
Lu tax Diomaye woo ko ne ko bul dem?
Dañ koy woo.
Ba ren Faal Faal bu nu yàqal.
Ñu yàqal.
Faal bu nu yàqal, ñun fi mu ne suñu ko jàmm la ràcc.
Jomaay du ko woon ne ko bul dem.
Mun nañ dem créer sax ni.
Dañuy créer ay yëf.
Jomaay Yow yaa yónni Bougar ci ci sa xarit.
Yooyu may ne si si man.
Non.
Xam nga man
Wax yu suufee yooyu Jomaay du ko nekkatu ci.
Non, xam nga fi mu ne nii. Xam nga maa wax dunk.
Président nekku ci.
Non, gars yi créé
Modou Fall Modou Fall jeeg bi daa wex dunk, jéeg daa wex dunk. Fi mu nii nañ ma dimbali rek.
Bougar dina ñëw.
Ba wamatal Bougar suba cat bañ ci dugg. Donc suba la grand Bougar Diouf, la star wax dëgg yàlla du Sénégal, nga xam ne c'est notre héros, notre superman.
Nun kii la ñuy wër, wax dëgg fa Yàlla. Ngeen ñaanal daal suba cat bañ si dugg. 21 heures en direct, 19 heures pile, teew leen ñu seetaan, ndax ngoonu réew mi suba dama koy paxañ taxañ paquet paquetee ko. Suba Modou Fall génn ku tàdd fekk dara weeri soo amul arrêt.
18 heures mu ñëw toog.
Déggal déggal ginnaaw ko est-ce que ko réew mi du commencé suba 17 heures?
Lii de mooy xool.
Su ma amoon pexe.
Mooy xool, yéen da ngeen di ñëw nii rek.
Da ngeen ñëw nii rek, mais su ma gisee ñeneen, su ma gisee ñeneen
Ñun suba xool. Du sax poser question.
Suba paquet paquetee suba moom li ma tàdd rek dara suba dama daal dama tàdd 19 heures pile.
Non, suba dama leen di may 10 Suba ci Dama leen di may 10 minutes comme ça ngeen.
19 heures mooy la quart ñu pare. Suba daal. Voilà, ñun daal nañ teel a commencé. Ndax wax dëgg yaa suba bëgguma daal sama.